Assalaamu aleykum mbokk yi, tey la alxames, 4 fan ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 fan ci weeru mars ci atum 2001. 4 fan bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ñu bañ ma réeral ci sa darajay tedd nga, amul benn buur bu dul yow. Allahumma inni a'udhu bi izzatika laa ilaha illa ant an tudillani. Xaddisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu duggee ci jàkka na rukkoo ñaari rukkoo njëkk muy toog. Maanaam ku dugg ci jàkka daal, bu dee waxtu wu dagana naafila la, na julli ñaari rakka njëkk muy toog. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 58 simili yu toftal 20 raf ak ñett. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 42 simili. Tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 42 simili. Timis 19 waxtu wu tegal 19 simili. Gee 20 waxtu wu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 14 simili. Di so 19 waxtu wu tegal 15 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.